Dun masra bii du fi jóg ba fa addunay tukki ba ca kanam Seexul Xadim. Naalu démb wii du fi jóg mukk ba ca kanam Seexul Xadim, te lépp dañ koy ànd ak yow. Te xam nañ ni buñ teewee ci kanam Seexul Xadim, nun ñëpp danañ njabootu Sëriñ Tuubaa gépp danañ taxaw seede sa cant, seede sa ngërëm, seede sa jëf ci liggéey bi Seexul Xadim bi. Barab bii nag bi nu fi dikkee nga taxawal ko, nu di fi dundal lii, jàng nañ fi 100 kaamil ak 90, Nooro Daarini 28, Taysirul Asir 34, Muxaddamatul Xidma 45, Sindiidi 138, Farij bi jaayil Moustapha 52, Toxfatul Mutadarrihina 16, Wakaana Xaqan 9, Mafatihul Bisri benn jàng nañ ko ci. Ñu xamal ni loolu lépp nag ñaanal la ci Yàlla ju ànd ak yéene ci barkeb Seexul Xadim, Yàlla bàyyi la fi naal yi nga naal yépp suñu borom àggale ko, ndax bir nanu ni li ngay wut muy ngërëmul Sëriñ Tuubaa li nun ñi ñëpp ci yow lan ko mën a amee. Bisub tey bii nag la Sëriñ Tuubaa bindoon moom lan bëgg a jàng fii, nga faggul nu ci mboolem li ci Sëriñ Tuubaa tudd. Ku dib jullit jëleel naa la ma waxoon daaw, ku dib jullit ak ku dib taalib ak ku bokk Seexul Xadim ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, ñëpp Yàlla faj seen aajo. Sëriñ Tuubaa dafa bindoon ni in xaadiral xayraatu kulluha ilayya bilan sirafin hanni sahaadati mustahiratun hinda jundillahi alxaalibin baraati min asaxaawati saabitatun hinda xisbillahi almuflihin wa kallamani llahu takliman wa tawalla saahiri wa batini wa abada kawni min ahli badrin ala raisihim salaatu wasalaam wa faraxa falaahi ila almala wa rafaxa falaahi ila almalai al ahla wallahu xalaa ma naqulu wakilun wa man lam yaqutu ilayna xaqulun salim saaqahu ilayna asabun alim. Kon nag Mbàkke, nun taalibe yëpp ak bokk yëpp ñu ne ci biir réew mi ak bitim ak ci bitim réew mi, ñi nga ñaan nga faggal nu aajo ju faju biir ak biti, ñaan nga faggal nu sax ci liggéey Sëriñ Tuubaa dakk ba keroog nuy teew ci kanam Sëriñ Tuubaa nga seede nu. Ñi nga ñaan Yàlla lépp loo mébét ci barkeb Seexul Xadim, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa àggale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.